Mi ngi noonu, yaa ngi dégg bàkk bi. Reug Reug mi ngi ñëw ndeysaan. Oumar Kane Reug Reug mi ngi noonu. Il est très confiant. Waaw, wax nga dëgg. Non, day yàqu, day yàqu. Parce que mbooloo mi moo ëpp li nga xamante ni mooy organisation bi. Dañu waroon gis ñi nga xamante ni mooy les forces de l'ordre. Ñu ñëw daal di sécuriser li nga xamante ne mooy terrain bi.
Loolu moo yoon.
Loolu moo jaadu woon.
Sécuriser moromu civilam.
Loolu moo jaadu woon. Waaye gis na ni nemmeekuun fi ba gisuñ fi benn policier.
Amu fi.
Te loolu baaxul.
Amu fi.
Ci mbooloo mu toll nii, il faut mu am nag ñu war a sécuriser li nga xamante ne mooy terrain bi. Loolu mooy
force de l'ordre yi vraiment ñu ñëw organiser affaire bi.
Waaw, xam naa ni li ñi ki nga xamante ne mooy promoteur bi di Makan Meng, loolu daan na ko def. Di jël dispositif bu am solo ci wàllu sécurité. Mais nemmeeku nanu cette fois-ci amul fii ci diwaanu Thiaroye. Xam naa open press bi du mën a yegg. Waaw, parce que amul benn organisation, du nu may mbër mi espace ngir mu am temps mën a def ay démonstration.
Parce que ak lu mënti xew, point de presse la.
Point de presse.
Point de presse moom, bu fekkee presse bi
Et puis ñu may ko mu jàkkaarloog taskatu xibaar yi.
Moom laay wax noonu.
Li ma gis amul organisation.
Amu fi, bu fekkee presse bi Diop 2.
amuñu. Ñu félicité Diop 2. Ci organisation.
Ah waaw, ñoo nga fa woon.
Diop 2.
Macha Allah.
Gis nga que podium bi mu créé ci diggu terrain bi.
Waaw.
Loolu dafa am solo ci mbër.
Foo waay tollu di gis.
Loolu dafa am solo ci mbër. Il faut organiser li nga xamante ni mooy say événement.
Nii lii pour presse bi la, presse bi dañ see waroon am accès.
Très bien.
Waaye fi mu ne nii ñëpp a ngi suñu kanam, ñu ngi suñu ginnaaw.
Mais lii mënuñu filmer.
Mënuñu liggéey vraiment.
Li may njortu man, xam naa ne Reug Reug boo moytuwul day dem, day dem.
Non, lii du arrangé mbër mi.
Lii du organiser, du organisation bu baax. Reug Reug du mën a jàkkaarloog li nga xamante ne mooy presse bi. C'est impossible.
Yaakaar aw ma si yaakaar.
Aw ma ci benn yaakaar. Mi ngi noonu.
Ragal naa ne
moom rek, moom mbër mi moom du am sécurité, moom rek moom du am sécurité moom.
Non, lii wóorul, lii du yoon. Dañu waroon a bàyyi mbër mi mu def li mu bëgg a def. Moo mujj taxaw si digg géew bi naan nit ñi arrière
Mi ngi noonu, mi ngi wax gars yi nu arrière, mais xam naa duñu ko dégg. Waa ta man li ma doon gis sax mooy mu arrêté li nga xamante ne mooy démonstration de danse bi, mu fexe le tout ba yaakaarloog taskatu xibaar yi.
Waaw, ñëw def open press, ñëw def point de presse am.
Point de presse am, daal di waxanteeg Yi waxante teg Sénégal.
wax li muy wax. Mu dem quoi. Waaw.
Daal di dem ndax organisation amu fi.
Amu fi de, déedéet.
Kay doon ko ñëwal fii, kenn mënu fi jàll. Mi ngi noonu mbokk yi, open press bi nga xamante ni tey nemmeeku nan ko fii ci diwaanu Thiaroye yi, ci diggante ki nga xamante ni mooy Oumar Kane Reug Reug ak Boy Niang ci combat bi dox seen diggante dimanche. Xam ngeen ni démb ki nga xamante ni mooy Boy Niang def na li nga xamante ni mooy open press, jàkkaarloog presse bi. Tey ki nga xamante ni mooy Reug Reug doon jàkkaarloog presse bi, mais dafa xaw a bare tuuti li nga xamante ni mooy débordement, ba tax na xam naa boo moytu rek tem mu yàqu. Mi ngi noonu, ñi ngi jéem, ñi ngi jéem, ñi ngi jéem recadrer li nga xamante ni mooy ñi nga xamante ni mooy gars yi, ses supporters, pour nu mën a xajal mbër mi mu mën a def li nga xamante ni moom la war a def. Ndax ku ne xam na ni open press dafa am solo ci mbër, dina tax nu déglu communication bi, mais dernier réglage yi nga xamante ni supporters yi dinañu mën a xool seen mbër ba xam naka la taxawee physiquement. Waaye communication bi, ndax moral bi baax na, waaye am na débat déeb yoo xamante ni tey fii la ko mën a defee. Loolu yëpp ci ay tegtal lay doon. Waa lamb la, ci lamb gi la bokk. Gis nga moo tax mi ngi organiser moom li nga xamante ni mooy stade bi, terrain bi, voilà. Yaa ngi gis Khadim Ndiaye numéro 1 mi ngi noonu ci organisation bi ngir temporiser li nga xamante ni mooy ses supporters nu mën a xajal mbër mi. Oumar Kane, connu sous le nom de Reug Reug, est un célèbre lutteur sénégalais originaire de Thiaroye.
Il s'est d'abord imposé dans la lutte traditionnelle sénégalaise avant de réussir sa transition vers l'MMA. Ndeysaan, mi ngi noonu moom Oumar Kane Reug Reug, doon champion lourd de One Championnat 2024 après sa victoire contre Antoli. Cette victoire a fait de lui le premier Sénégalais champion du monde dans une grande organisation internationale de MMA. Moom Oumar Kane Reug Reug am palmarès ba am solo fële ca MMA, doon championnat, doon champion bu mag boo xamante ni depuis 2024, gannaaw bi mu amee ndam ci kaw Antoli, moom Oumar Kane Reug Reug moo dellu soit def retour ci la lutte sénégalaise. Ndeysaan, gannaaw absence bu yaatu bi mu def depuis 2 ans. Mi ngi noonu, ma ngay def ay démonstration de danse. Mi ngi noonu, nan ko may mu fecc. Ndeysaan, Oumar Kane Reug Reug mi ngi noonu. Nii lay demee. Ah, xam naa ni dina jafe loolu tey internet yi jàkkaarloog ki nga xamante ni mooy Reug Reug. Dina jafe loolu tey diaspora bi jàkkaarloog ki nga xamante ni mooy Reug Reug. Dina jafe loolu tey le monde de la lutte sénégalaise jàkkaarloog ki nga xamante ni mooy Reug Reug, parce que organisation boo xamante ni xaw na manqué tuuti fii ci open press bi. Amul benn organisation, liggéey bi xaw na jafe loolu ci taskatu xibaar yi ak ki nga xamante ni mooy Oumar Kane. Yu mel nii dafa laaj organisation, yu mel nii dafa laaj préparation ci wàllu organisation. Yaa ngi koy am yow.
Non, li ci am baax na.
Ci baaful bi laa koy bàyyi léegi, dégg nga.